Yi na nga ci profité bala mu lay rëcc. Te nee na lim lay wax waxi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ab hadis la woon. Mooy sa jeunesse bi, sa waxambaane gi, na nga ci gaawantu. Ah, léegi tey nga màggat. Sa jamono yi nga wéree am kàttan, na nga ci profité, ndax léegi tey feebar ñëw te du la tàggu. Jamono yi nga amee alal, ami koom-koom, gaawal def ci lu yiw li nga bëgg a def, ndax nee na man ngaa gis ku bari la lool ren, déwén mu ñàkk ba yow ma ko doon ñeetaan nga mujj di ko yërëm. Toujours ngeen gis ko ci àdduna bi. Nee na bi nga amee temps it na nga profité def ci aw yiw balaa occupation yi di ñëw. Nga am temps lool, man lu bari, jekki-jekki Yàlla indil la jamono soxla yi wër la anam goo xam ne gi dootoo mën a tee def dara, loo defutoon dootoo ko man. Juróomeelu tomb bi nee na dund gi dee moo ciy topp, te dund gi mënoo koo am ñaari yoon, benn yoon nga koy am, dootul ñaaraat mukk. Kon heure bi ngay dund na nga gaawantu, kër kër yi yëngu, loo tabaxi sa àdduna waaye tabaxaale tabax sa àllaaxira. Kon ñu bàyyi tënk foofu rek ci wàllu ndaw ñi. Ñetteelu tomb bi ngeen waxoon ne da ngeen bëggoon ñu laal ci ak nu mën a demee, mooy dépassé ngir Yàlla tax. Alxuraan daf ne woon wa anfiqu mimmaa ja'alakum mustaxlafiina fii. Xoolal alal ji, suñ borom daf laa tudde ab xalifa. Xam nga xalifa moom buy ñëw aw turam lay indi, buy dem yóbbu ko, waaye baatub xalifa fi la koy bàyyi. Alxuraan nee na alal ji moomu leen ko, da ngeen a mel ne ay xalifa successeur. Da nga koy tiim ab diir rek, yow ñu yóbbu la, alal ji des fi, sa doom ñëw wuuf ko ab diir, daal di dem, keneen ñëw wuuf ko. Alxuraan nag nee na ni ngeen gaawantu ngeen financé ci alal jooju nga xam ne dañ leen ci wutal rek. Dellu wax ne wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqina. Lépp lu ngeen dépassé ngir Yàlla, suñ borom nee na maay indi lu ko remplacé. Lan ngay dégg foofu? Yow ni nga toll ngay joxe, suñ borom moom bu dee remplacé na mu toll lay remplacé. Est-ce que dégg nga wax ji bu baax? Yow bi ngay joxe $100 nga am, ah yow yaa tolloog $100, suñ borom moom ñaata dollar la toll? Yàlla bu dee ñëw moom na mu toll lay jox. Moral dañu wax ne bu fekkoon ne ku joxe ñàkk, kon ku wattu dootoo sax kawar. Cheikh Amadou Bamba nee na sadaqatun waahidatun xad tadfa'u sab'iina miitatan min suu'i fa'u. Cheikh Amadou Bamba nee na benn sarax boo yëkkati ngir Yàlla joxe ko, nee na dana la tëjal 70 bunti dee yu la wut si woon. Benn sarax nee na dana fermer 7 porte dee yu la wut si woon. Maa ngi doon liir ci at yële benn magasin, foog naa Al Furqaan la tudd, lu yéeme la. Waa ji dafa xewlu moo soxnaama gi doomam génn ci néeg bi ñëw toog ci ëttu kër gi, te kër gaa ngi dend ak benn tali. Am ku ñëw yalwaan, mu ne soxna si demal jël lañ fa tibboon ca reer ba te reere wuñ ko, jox ko kii di yalwaan. Naka la soxna si jël ndab li jox kii doon yalwaan, bi soxna si duggee, waa ji ne ñokket fi mu toogoon ci sees bi, dugg wuti néeg bi rek dégg tel. Bi ñu génnee seen bopp fekk sees bi waa ji toogoon, oto mbëkk na miir ba ba miir bi daanu, oto baa ngi taxaw ci kaw sees bi. Doxal kooku moom nga xam ne daal day teg ci bëtam léegi, daal di gëm na sarax bi mu sarax kon moo ko teree deete. Wa tudfiul xadaba wal xataaya itfa maari naarasil ataaya. Cheikh Amadou Bamba nee na yëkkati saw ñaq sarxe ko ngir Yàlla, nee na day fay merum Yàlla, danay effacer ay ñaawteef. Nee na ni ndox di faye sawara, noonu la sarxe di faye merum suñ borom azza wa jalla. Nee na bis ci sax suñ fa demee, xam ngeen ne ñetti kër rek moo fa am: arsu Rahman, malaayika yi ñooy nekk ca ron ars, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara bomb moo fa nekk, liwaa'ul hamdi, yonent yi ñoo fay seelu ak sahaaba bi. Bu jàllee, Cheikh Amadou Bamba nee na nit ku nekk sab sarax mooy soppi ku mel ne benn parasol yow dox sa diggante ak jant bi ba doo yëg tàngooru bis penc. Faa la yajlisu fi zillillah qabla qadaa'il xalqi azim fadlaha. Nee na nit dana yor feebar bu të ticc, mu faj ko faj mu të wér, mu jël alalam sarxe ko ngir Yàlla, sarax booba faj feebar ba. Lii ma lay wax lépp mi ngi ci Masaalikul Jinaan bi. Nee na dana laabal alal, dana dàq balaa, dana fekk ay lor, tey day dugal mbégte ci xol.
Ñi yalwaan rek làmb poosam jox leen. Xam nga ñooñu dañ koy bëgg, waaye est-ce que danañ bëgg mu faatu? Duñ bëgg mu faatu. Te yéene yooyu nag Yàlla du ko neenal. Wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard. Alxuraan nee na luy jëriñ nit ñi dana day sax ci kaw suuf. Nee na dana yaatal wërsëg, dana joxe barke, dana may sécurité ci bépp alkade. Nee na dana woyofal xisaabu bàmmeel ak xisaabu bis pénc ci bisum njàqare ba. Nee na dana diisal ay balance, dana waral nit ki bu dee jéggi siraat romb ko ak vitesse wu gaaw, sawara wa du ko lakk. Nee na bu demee ba texe it dana waral këru àjjanaam kawe këru keneen ki dugg àjjana te daawul yëkkati ci alalam di joxe ngir Yàlla. Wa qiila inna xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwara jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin bi an yuqaala lahum umdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Cheikh Ahmadou Bamba nee na buñ demee bis penc bañ jël siraat teg ci kaw jahannama, wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal wara jawa wal xumma, nee na bindeef yépp jàq. Nee na dañuy dégg kuy woote ci biir penc: ayna ahlul xidma lil muslimin, ana ña daan liggéeyal seen mbokki jullit di leen jëriñ, ñoo ñëpp daal di daw wuy si. Suñ Borom nee na jaar leen ni dugg àjjana bi xayri mihnatin wa xayri fitna, duñ leen teg coono, duñ leen teg fitna. Suñ tuwaa lu ci fax di mu moo tural li wëcci laay, kon na ngeen liggéeyal jullit yi seen kem kàttan ngir jëmmi Yàlla rek. Lu waral loolu? Sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu jant bi fenkee, ñaari malaayika danañ wàcc ci kaw suuf, ki naan allahumma aati munfiqan xalafan, kenn ko naan allahumma aati mumsikan talafan. Ki naan yow Yàlla kiy joxe remplacer ko la mu doon joxe, kii naan yow Yàlla ki téye bañ a joxe nanga écrasé la mu yore. Yaa ayyuha allazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ard. Alxuraan nee na yéen waaye gaa yi gëm Yàlla, na ngeen dépassé ci way tee yi li ngeen fàggu ak li ma leen génneel ci suuf si. Jeneen aaya sax mu àgg ci misaal, ñu ne misaalum gaa ñi nga xam ne dañuy joxe fi sabilillah dafa mel ne ki jël ngëbu loxo dugub gas ay tooba. Ñi xam ne ay baykat lañ, xam nañ tooba. Ngay waxee fi ngay dugal dugub ji wala gerte gi, ngëbu loxo dugub bi nga rotal fii ay pepp, rotal fii ay pepp, rotal fii ay pepp. Ah, nu la ko Yàlla di faye? Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila. Yàlla nee na dépassé ci yoonu Yàlla, loolu laa koy faye, te muy li gën a benn pepp dugub ma génneel la ci juróom-ñaari gub, gub bu nekk am 100 pepp. Fii kulli sunbulatin mi'atu habba. Te kat yemu fa, waaye wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Nee na bu ma neexee sax ma yokkal nag ka ma neex, ku ma neex ma yokkal la nag. Wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alimun. Kon xalaat naa ne ci ñu tënk ko noonu rek, jox comme temps bi jeex na tàkk, jox sëñ Asan mu traduire loolu incha Allahu taala. Su fekkee ne ñu doon déglu nag conférence bi, conférence ñaari partie la, exposé ak débat. Am na ñoo xam ne bëgg nañu introduire ci liñ doon wax, ñëw jël micro bi soo waxee, am na ñoo xam ne dañ ci bëgg a questionner ko ñu jaarale suñu kàttan. Bismillah, asalaamaaleykum wa
Alhamdulillah, praise be to Allah, Lord of the world. Kon Yàlla na la Yàlla fayal. Barke Sëñ Tuuba. Temps moo doy waar, ndax ginnaaw moom lépp daanaka moo koy conditionné. Te bu ñu amoon temps, wax dëgg Yàlla, mën nañ cee nekk lu xaw a jege daanaka 2 heures ba 3 heures de temps, mën nañ ci fanaan tam bu nu neexee, ndax yéen ñëpp di ngeen koy gis ci télévision yi ak YouTube wala feneen. Lii mooy passion, sawar na ci lool. Kon Yàlla na Yàlla, Yàlla yàgg rek. Ñun ñëpp nu bokk nag ci ngërëm, barke Sëñ Tuuba.
I will try to summarize quickly because of time, the third part of the lecture, which is how do we help our youth? A big problem in today's world. He explained that our children are faced with many contradictions. What they see their parents display at the house is different from what they see with their peers when they go out of the house. It is different from what they see on TV. It is also furthermore different from what they see when they enter the classroom and listen to their teacher. So here's a child that is completely disoriented and bewildered from what he sees in the house or within the house vis-a-vis what is without the house. What do we do? What is the solution now? How do you recenter your child to face today's reality of the world? Shaykh Ahmadou Bamba gave a solution, which was first and foremost, make sure that as the child learns his ABC, he learns also his Alif, Ba, Ta, Tha, and so on. Make sure that he learns Arabic, basic Arabic, so that he can learn Allah's book and make his daily prayers and further his knowledge about his deen, his Islam. Make sure that you get the biography of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in any language that you can. Show him, tell him what the Prophet represented, who he was. If you can summarize the biography of Shaykh Ahmadou Bamba, let him know who his Sheikh is and what he stood for for the sake of Allah. Make sure that your child has that foundation. And furthermore, make sure also you help him choose his company. It is very important. Shaykh Ahmadou Bamba says, make sure that all you choose your company. If you cannot increase your deen, your religion with someone, or your intellect, Shaykh Ahmadou Bamba said, do not mingle with such a person. He's going to do you any, he's not going to do you any good. He will also probably cause you harm. If you keep the good company, a good friend, Shaykh Ahmadou Bamba said he will take you from five things to five things. One is from boastfulness to modesty. The second one is from pride to humility. The third one is from enmity to concord and brotherhood or sisterhood. Fourth, he will take you from doubt and disbelieving in what your parents believe in, which is the truth, into certainty. If you choose a good company, fifth, your companion will help you from staying away from what is harmful to you towards what is beneficial to you. This is how you choose your classmate or your friend in the neighborhood if you want to be a good Muslim, a good Murid. Shaykh Ahmadou Bamba also said that as a young person, make sure you take advantage of five things before five things occur. Make sure that you take care and take advantage of your life while you are young and do what is necessary for you as a Muslim before old age will catch up with you, and it will come. As you know, the Quran says that I have created you in weakness, and later on I will give you strength, and later on I will give you weakness and gray hair. No matter how much you color it, it will come back. It is a one-way proposition. Third, make sure that you do what is necessary with your wealth before poverty will catch up with you, because whatever is plenty soon will become a little bit or nothing. Make sure that you take advantage of time when you have plenty of it before a heavy schedule catches up with you. How many people say that, boy, if I could just go back in time, how many books I would learn about Islam? I need a keys. I need something that will help me